Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan, bokk yi ni ci àdduna bi yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di am mbégte di toogaat ci jataay bi nga xam ne dañuy wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, waxaat ne alhamdulillahi rabbil alamin, wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Mbokk yi, tey jii ñoo ngi ci barab bi nga xam ne moo di salle de conférence bi nga xam ne Serigne Touba, Serigne Cheikh Sidi El Mokhtar joxoon na ndigal Serigne Sidi moom Serigne Naar Jenn moom Serigne Baara moom Serigne Isa ngir mu def fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daarul Manaan barab boo xam ne lépp lu jëmati ci ay daje ci yoonu murit, rawatina cérémonie Magalu Touba ak conférence yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy def ci Touba, duutuñu wuti benn barab di ko jëggaane fenn, fii lañ koy defee ci kër gi nekk ci Daarul Manaan. Te loolu nekkoon xalaatub Serigne Salihu Mbacke Xaadim Rasul. Ndigal loolu nag bi mu agsee ci Serigne Sidi moom Serigne Naar ci kadduk Cheikh Mouhamadul Bachir. Ndigalul Serigne Touba. Serigne Cheikh Sidi El Muxtaar moo ko ci jox ndigal, yónni ko fi, waxit ne na ñëw teewal ko fi ngir tàmbali liggéey bii. Ndigal loolu nag bi mu agsee ci Serigne Sidi moom Serigne Naar ci kadduk Cheikh Mouhamadul Bachir, mu daal di jóg taxaw nag woo mbooleem njabootu Serigne Naar Jenn gépp, ànd ko ak ay rakkam ak taalibe yi ak soppe yi ak xarit yëpp, fas yéene jëfe ndigal loolu. Ci la daal di jël nag taxaw ci àllarba 27 ci weeru décembre, yemoo ak 8 fan ci rakki gàmmu. Serigne Touba Cheikh Sidi El Mokhtar jox ndigal Cheikh Mouhamadul Bachir mu ñëw teg si première xeer woowu. Yaakaar naa ne da ngeen jàkkaarloo ci image bi bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Bachir ñëwee ànd ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo di njaboot gi, waaye Serigne Sidi it ñëw ànd ak mbooleem njabootu sëñ Naar ak mbooleem xaritam yëpp. Bi ñu tegee xeer wi ba noppi nag, ci lañ daal di engagé nag ci wàllu liggéey bi. Serigne Sidi it am taxawaay boo xam ne lim ciy tegtale mooy fas na yéene liggéey bi bu noppee ñu boole ko ak ki nga xam ne moo di architecte bi yor wàllu liggéey bi, Serigne Mouhamadul Bachir boole leen. Serigne Sidi nag daal di woo njabootu Serigne Naar gépp, ñu bokk taxaw fii nag fas yéene seq liggéey bi ngir bu noppee rek mu royewaat ko wala mu sof ko ca liggéey ba nga xam ne moom la mag ñi daan liggéey ba ñëw ci Serigne Bara Jenn, liggéey yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mamadou Fadal daan nañ ko liggéeyloo ba agsi ci waajuram Serigne Naar, ni mu ko jamonoonteeg Serigne Saliou ba ci Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, ba agsi nag tey jii ci loxoom mu fas ko yéenee def nag roye ko ci liggéey mag ñooñu. Loolu moo tax mu daal di jóg nag daal di ne fas naa yéene su ma ci noppee dana dëppoo ak jamono, waaye dana sedd xolub sëriñ bi, waaye bëgguma nag benn matériel boo xam ne matériel false la tabbi ci biir liggéey bi. Bu dee ci wàllu ciment bi, gis ngeen ne tonni ciment yi nga xam ne moom la fiy jal, waaye bu dee ci wàllu fer bi, gis ngeen ne matériel fer bi nga xam ne moom la fiy indi te mu nekk fer qualité, waaye gis ngeen ouvrier yi nga xam ne ñoom la fi indi, mu di ñi jëm ci wàllu maçonnerie bi, ñu jëm ci wàllu coffrage bi, ñu jëm ci wàllu électricité bi, ñu jëm ci wàllu installation yi nga xam ne moo ci aju yëpp. Kenn ku ci nekk da nga gis ngeen kaddu yim ci yëkkati. Loolu day tegtale ne matériel bi nga xam ne moom la fi Serigne Sidi andi. Waaye bokk yi, gis ngeen fondation liggéey bi. Fondation liggéey bi, ku ko xool xam ne ñii kat li ñuy fondation ne du doon liggéeyub caaxaan. Su noppee, gis ngeen ko bi fondation bi pare, hauteur bi nga xam ne moom la am, waaye gis nga sëkk bi nga xam ne moom lañ ko sëkk ak damier bi nga xam ne moom lañ damier sëkk bi. Waaye gis ngeen dee yi nga xam ne moom lañ ci installé, ay dee yu mat 4 mètres, dee yu mat 3 mètres 50, ay dee nangam. Te gis ngeen ne dana dugg lu mat 2 mètres ci suuf wala mu dugg 3 mètres ci suuf. Loolu moo lay tegtale ne li mu war a yenu bu noppee dana doon lu rëy rëy. Mbokk yi, loolu da ngeen koy topp, gis ne liggéey bi ni mu doxee noonu. Soo ci la sëñ Sidi Naar wéy nag ba Yàlla dogal liggéey bi, njaboot gi, gis ngeen saa yu wootee kilifa yi ñëw di ko visité yi, kilifa yi ñëw di toog ci liggéey bi, waaye taalibe yi fu ne la ñuy jógee ci biir réew mi ak bitim réew ñëw ànd ak moom ci wàllu liggéey bi. Bu dee bétonnage bi nga xamante ne bi, gis ngeen ni nga xam ne noonu lañ koy bétonné, waaye gis ngeen sëriñ bi it jox gum jox yitte liggéey bi moo tax lépp lu matériel bi laaj da koy indi. Gis ngeen itam ñi nga xamante ne bii noonu la ñuy jaxasee ciment bi ak fer bi, amu ci lenn loo xam ne yërëm nañ ko ci, 100% rek lañ koy liggéeyee ba agsi ci fii nga xamante ne bii fi lañ toll. Boo xoolee kaas bi nga xamante ne bii moom lañ dëgmal, boo xoolee fer bi ko ràbb ak dimension bi mu am ci kaw ak bi mu am ci dal bi, da ngay xam ne ñii kat ndakate lañ doon prévoir ca fondation ba Fii la jëm si woon. Loolu kon ndakate fi ngay mujj da nga koy teel a bàyyi xel ci fi ngay déparé. Gis ngeen kaas bi, li nga xam ne moom moo ciy dem ci ciment, dem ko ci fer, dem ko ci béton, def ko ci suuf, dem ci ndox, moo lay xamal ne kon li mu waroon a yenu bari na. Loolu it ci la continuer ba liggéey bi nga xamante ne bii noppi na. Gis ngeen tuiles yi nga xam ne moom la commandé, amu ci lenn loo xam ne fii ci biir réew mi la ko jëndee, da koy commandé bitim réew. Gis ngeen tuiles yi commandé ngir def ko ci décorer ko li nga xam ne moo di kaas bi. Noonu la sëñ Sidi àggee ba liggéey bi. Gis ngeen souterrain bi ñu prévoir ci suuf. Loolu boo gisee souterrain bi, xamal ne sëkk bi noonu la waroon a toll, waaye mu xalaat ne kër gi mënut a ñàkk ab magasin, mënut a ñàkk restaurant, mënut a ñàkk nangam nangam. Mu ne kon lii nañ ko def souterrain, bu ñu noppee nu ko sëñ bi soxlaa rek utiliser ko noonu. Gis ngeen souterrain bi moom itam ni mu yaatoo. Liggéey bi nag lépp boo ko xoolee, yaatuwaay bi mi ngi nekk 35 mètres. Boo xoolee beneen côté bi mi ngi nekk 40 mètres, kon 35 la sur 40. Waaye hauteur bi nga xam ne am na ko, boo tàmbalee ca pujub kaas ba ba ngay ñëw ci escalier bu mujj bi ci suuf, yaa ngi am 19 mètres. Kon day mel ne première dal bi 8 mètres la, 11 mètres dolliwaat ko ci, mu am 19 mètres de longueur. Loolu prévoir na kon salle bi wërta tàng. Bi mu xalaatee ne wërta tàng itam, def na ci lu toll ci suuf 30 ventilateur yoo xamante ne bii loolu rek waroon naa doy, waaye ànd na ak juróom-ñetti climatiseur armoire yoo xamante ne bi moom itam prévoir na ci ngir du tàng. Waaye bokk yi, salle de conférence dafay am lu mu laaj, ndax xam ngeen ne sunu bokk caméraman yi, ñi nga xam ne boo dee wax ay gan danañ fi ñëw, traduction de langage yi du ñu bokk. Loolu prévoir nañ ko ci installation bi, ci mboolem fu fil war a dem ak sonorisation bi. Loolu moo tax boo dee yéegee ci kaw da nga fa fekk ñeenti chambre yoo xam ne benn bu nekk mat na 8 mètres sur 100 mètres. Foofu dañu prévoir ñaari ñi pour journaliste lay doon, benn bi fi ñuy traduction, fi ñuy traduire langue yi, da nga gis ne prévoir nañ ko foofu. Beneen bi mooy fi nga xam ne fi la matériel logistique bi ni nekk. Mu am benn salle boo xam ne salle bu ñu prévoir ci biir la, am benn petit magasin. Waaye teewut bàyyi nañ xel toilette yi, moo tax ñu defal leen foofu lu mat ñeenti toilette yoo xam ne ku yéeg ci kaw mën ngaa bañ a wàcc. Soo ñëwaatee ci suuf itam, foofu ci kaw itam def nañ fi salle bu nekk am na ñeenti ventilo, am na benn climatiseur. Loolu day tegtale ne foofu bëgguñu mu tàng, donte bâtiment bi sigg gi mu war a sigg lépp sigg na ko. Gis ngeen ko, boo xoolee ku mel ne Serigne Ale ni mu toogee ci matériel bi nga xamante ne bi moom lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi ci technique bu mel noonu moo ko doon saytu ba agsi fii mu agsi, nga xamante ni bi moo yor entretien bi. Gis ngeen matériel bi mu yor, matériel boo xam ne dernière génération la génn. Bu ñu wàccee ci suuf itam, gis ngeen ne salle bi, wax naa la dimension salle bi ni muy toll. Moo tax sëriñ bi prévoir ci 2200 place ak 200, 2200 place ak 200, bâtiment bi mën na koo jël. Soo xoolee fii ñu nekk, 1200 installé nañ ko ci ay chaise. Waaye boo xoolee place su sëriñ bi, li tax installé wuñ chaise yëpp mooy dañoo gis ne yoonu murit bu sëriñ bi toogee ci kaw, ñëpp dañoo baaxoo di toog ci suuf. Boo dee xoolee lu mel ne cérémonie Magalu Tuuba, lii wër sëñ bi day bari te ci benn ruq la ñuy daje. Moo tax ñu prévoir ne fii war naa mën a jël lu mat 600 chaise wala yooyu, waaye buñ ko fi def, nañ fi teg rek li nga xamante ne bii moo di salon bi. Bu sëriñ bi ñëwee ànd ak invité d'honneur yi mu àndal, moo xam mu di ministre wala président wala ambassadeur, buñ toogee ñi ci des lépp dañuy mën a toog ci suuf. Loolu boo ko boolee ak la nga xam ne fa la journaliste yi nekk ci kaw, lu gàtt gàtt war naa mën a jël 400 chaise wala 500 chaise. Loolu boo ko totalee lépp war naa mën a jël 2000 nit ak 200 nit te kenn du dérange sa morom. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne sëriñ Sidi def na ko ci liggéey bi. Waaye boo xoolee itam li seq sëriñ bi, fu ci nekk am na néeg, am na toilette, am na ay néeg, am na ay toilette, ndax it loolu mënut a ñàkk ci barab. Loolu moo tax invité d'honneur bi fi ñu nekk ñu feggal leen ñaari néeg yoo xam ne néeg bu ci nekk am na toilette, am itam ab dalluwaay. Boo xoolee ci mbooloo mi ne ci suñ ginnaaw, 1200 fu ñu toog war ngaa prévoir ay bunt yoo xam ne su génn jotee ñu mën a gaaw a génn bu baax. Moo tax wet goo xam ne rek wet goo xool rek ñaari porte nga fa yu mag yoo xamante ne bi mat na 4 mètres, suñu ko ubbee wala 5 mètres, nit ñi dana mën a génn facilement. Buñ fi doon dugg fi ci 10 minutes wala 15 minutes, soo ubbi woon danañ war a mën a génn ci 7 minutes, kenn du des ci biir salle bi. Loolu prévoir nañ ko ci salle bi. Boo xoolee itam ci wàllu nekkinu doomu aadama, toilette extérieures yi, boo ko xoolee am na ñaar yoo xam ne mi ngi tafu ci ginnaaw bâtiment bi. Benn bu ci nekk am na ñeenti ñeenti kër. Boo ko boolee muy juróom-ñetti kër yoo xamante ne bii ñi ne ci suuf lañ ko prévoiral, ña ca kaw am ñeenti kër, yeneen néeg yi bu ci nekk am ay toilette. Loolu kon day mel ni lépp lu liggéey bi laaj, Serigne Sidi taxaw na ca ba def ko ni nga xamante ne bii noonu la ko war a defee. Boo xoolee itam ci wàllu visite bi, kilifa yu bari ñëw nañ fi, kilifa yu bari ñëw nañ fi. Waaye Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moom la joxoon liggéey bi, da ngay gis ne liggéey bi ñor na ko, ñetti yoon ñëw na ko ci liggéey bi, ñëw na bañ tegee xeer wa, ñëwaat na. Gis ngeen visitam boobu nga xam ne wanewaat nañ ko fu liggéey bi toll. Waaye gis ngeen ko it ñëwaat na Liggéey bi noppee te Serigne Sidi xam ne ndigal li ci sëñ Sidi Muxtaar la jóge woon, jaar ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. Moo tax moom nee na du ma jóg directement di dem ci sëriñ bi, damay wax Cheikh Bass nag la ko liggéey bi noppi na. Bokk yi, kon liggéey bi ñi ngi ko tàmbali woon àllarba 27 ci weeru décembre ci atum 2017, waaye itam nag ñi ngi ko jeexal nag ci altine le 30 décembre 2019. Kon day mel ne liggéey bi lépp 2 at la ak 2 fan, 2 at ak 2 fan ci la ko sëriñ bi liggéey lépp mu noppi. Musta génn réew mi, musta génn réew mi, te yàqalu ko itam nag, maanaam tabaski yi mu doon yóbbu, suukari koor yi mu doon yóbbu, amu ci benn yoon loo xam ne la ca lam ca war a def manqué na, ba ci tabaski gii nga xam ne te bi moom la mujj yóbbu, te boobu mi ngi ci digg liggéey bi. Kon loolu day tegtal rek ne li sëriñ bi waxoon ne waqadi hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu, waxaat ne inna allazina saarahu fi xidmati falahumu diyaar wasal jannati. Loolu dal na sëriñ Sidi ci liggéey bi, waaye yàlla na dal ñi mu ko àndaloon ñëpp. Kon day mel ne bokk yi, liggéey bi fii ñu toll tembe noppi na, lépp noppi na. Sëriñ bi wax na Cheikh Mouhamadul Bachir na ko noppi na, Cheikh Mouhamadul Bachir na ko danaa dem ci sëriñ Muntaxa, na ko noppi na, lépp lu mu ci santaane mu def ko ci. Waaye bokk yi, bu ñu àggee ci wàllu sonorisation, gis ngeen ne baaful yi ne ci biir war naa mat 20 baaful ak lu tegal, waaye yu mag yoo xamante ne bi mi ngi ci biir salle bi. Loolu lu mu ci jublu mooy sonorisation bi nga xam ne moom la sëriñ Sidi commandé. Nit bu nekkee ci biir, bu fekkee ne li ngay déglu dafay résonner, day mel ne dégg gi ngay dégg du leer, surtout nag ci wàllu conférence. Moo tax dafa jëli ku xereñ, ku xam loolu ko ca jàng ko, ñu andi ko, préwaral ko it matériel boo xam ne dana déggoo ak loolu. Moo tax biir gi li mu war a am ci ay baaful am na ko, ba buñ ko ubbee, bu fi junni nit nekk doon nekkit, kenn du na sa morom déglu, ndax da nga dégg la nga bëgg a dégg. Waaye boo demee ci bitti itam noonu lay amee, nga xam ne boo daan doon kër gi 100 mètre wala 200 mètre, foo jot mën nga faa toog, waaye li ñuy waxtaane ci biir salle bi da nga ko mën a am directement. Noonu lañ prévoir itam suñu bokki journaliste yi. Yaakaar naa ne Touba, màggalu Touba, cérémonie bi dañ daan am naan liñ fi am ci ay caméraman duñ fi xaj, waaye tey jii ku ñëw foo mën a toog da nga mën a filmer te kenn du la seene. Kon mbokk yi, lii mooy liggéey bi. Liggéey bi noppi na. Cheikh Mouhamadoul Bachir ñëw na fi, jullee fi timis, ñaanal Serigne Sidi, sant ko ci turu sëñ Muntaxa, na ko nag danaa dem ba ci sëñ Muntaxa, ma teg loxo caabi ji ci loxoom, bis bu mu wax ne ci lañ ko war a ubbi, ñu ubbi ko. Bokk yi nga xam ne seen bunt mooy kër Serigne Naar Jenn, Serigne Sidi di seen jëwriñ, moo xam muy doom, moo xam muy rak, moo xam muy taalibe, nañu xam ne daal amati nañ ndam, amati nañ ndam. Sëriñ bi waxaat na it ne jaajëf, ndax liggéey bi noppi na. Tàmbali ga métti woon na, waaye bu ñëwee ci sotti gi danañ xam ne lañ bëggoon lépp am nañ ko. Kon lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Sidi moom Serigne Naar doon liggéeyal Serigne Touba fii ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Manaan ci 2 at. Liggéey bi lépp noppi na. Kon ñu ngi toog di dégluwaat ndigal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.